Alalu njirim.
Njirim, alalu njirim.
Héritage.
Alalu miraas.
Miraas.
Alaaji Pap, Yàlla dafa wax ci Alquran ni: inna alladina yakuluuna amwaal al yataama zulman innama yakuluuna fi butunihim naaran.
Luy loolu?
Yàlla nee na ñiy lekk alalu miiraas, ñu yëg ak ñu ñàkk yëg, mi ngi mel ni ñi ngi lekk safara ci seen biir te yëguñu ko.
Man de gis naa ñu ko def, mujj bu metti la ñu am.
Yàllaa ko wax.
Waaw, mujj gu ñaaw sax.
Yàlla nee na saa yooy lekk alalu miiraas, mi ngi mel ni yaa ngi lekk safara ci sa biir bi te yëgoo ko. Pap, ndono dafa foor, kenn du lekk ndonoy jàmbur. Yenn saa yi kilifa bàyyikoo ci réew mi, bàyyi fi njaboot, ka mag ca njaboot ga dëgg ci alal ji dafay am. Yenn saa yi nga dégg koo xam ni ëpp doole gi mu ëpp doole ci famille bi moo tax mu taxaw ak ay rakkam, néewal leen doole, ni leen sam papa bi muy dund mayoon na ma kër gii te amul seede. Te ci sharia, pap, am na fu feebar di toll, boo mayee du wér.
Day bax rek.
Feebar ba sonn, ku la xool xam ni léegi nga dem, nga ni sama kër gii may naa ko sama doom ji, kenn du ko reconnaître.
Ah bon?
Waaw, parce que booba waratoo maye.
En droit.
Mais mu ne nee na même en droit.
Mais daganul. Léegi nag dafa am ñoo xamante ni bii dañuy nekk ci famille, ëpp fa doole, war a jaarale miiraas mi ci yoon, mais duñ ko def. Am na kër yoo xam ni ba kilifa ga génnee àdduna ak léegi def na 20 ans, mais ba léegi jàmm mënta am ci famille ba parce que miiraas mi jaarul yoon. Parce que miiraasu léegi, ku ëpp doole rek néewal doole ñi ci des.
Du leen jig de.
Sénégal, charia bi daf fi xaw a tumuranke. Yenn saa yi nga gis ku génn àdduna bàyyi fi lu ëpp ñeenti jabar. Maanaam ki faatu bàyyi fi juróom-ñaari jabar. Yow nga jàng charia, ñëw di ko miiraas, ne sept femmes yépp ngay miiraasandoo. Loolu du charia. Bi nga ñëwee ci miiraas mi, quatre femmes ñu njëkk ñi ñoo am cër, yeneen deux personnes yépp bokkuñu ci miiraas bi, amuñu ci naada, kenn waru leen a jox, parce que charia ñeenti soxna la daganal. Boo ko ëppalee nag ba am sept femmes wala huit femmes, boo faatoo, bu ñuy miiraas, quatre personnes yi ñoo ci am cër, mais ñi ci des amuñu cër. Léegi nag dafa am ñoo xamante ne bii tey, par exemple, bu nu ëppee doole ci famille, dañuy néewal doole ñi ci des, jël alal ji dund ci. Am ci koo xam ne bi muy dund yow la wóolu woon. Banque bu mu am xam nga ko, cote banque ba xam nga ko, xam nga alalam, xam nga ñi mu jëflanteel, xam nga ñi mu lebal, xam nga ñi ko ameel bor. Ñooñu ñëpp nag nga fexe ba bu góor gi génnee àdduna, nga récupérer xaalis bi tëdd ci. Te nit su faatoo, Alaaji Pap, bañ teg ko ci kanamu jàkka ji, dañuy laaj ne ku ko ameel bor ak ku mu ameel, parce que ku ko ko fayul fii ci àdduna, da nga ko ko fay fële.
Ba bàyyi di dund kenn rek taxul.
Fii nag booy fay xaalis ngay fay, mais ëllëg ay tiyaaba ngay fay.
Youssou Ndour a mën a way.
Ku bariwul ay tiyaaba nag, ñu jël say tiyaaba di ko fayee nit, daray àdduna jaru ko.
Wallaahi.
Nanu bàyyi xel alalu miiraas ji nuy lekk. Nañuy séddale ni Yàlla séddalee, ku ne cër bi nga am ci miiraas mi ñu jox la ko. Waaye kuy dund, Yàlla may la teraanga, nga génn àdduna, nekkoon milliardaire, génn àdduna 6 mois, say doom pauvre, ndax am na ci ñu bokk ci famille bi ñoo xam ni kenn séddu leen.
Moo tax am nga dégg nga woy Youssou Ndour boobu mu naan ba bàyyi di dund njaboot gi benn la ñu woon. Yaa ngi déglu ay woy Youssou Ndour, mu ngi koy wax ci benn woyam. Moom téere rek lay woy, macha Allah.